La ilaha illallah. La ilaha.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo safoo seen jotaay bi di jotaay Zikrullah ci seen site bi di Jazboul Mouride. Mbokk yi, ñu ngi nuyu baax tey siyaar Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Serigne Touba, waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye mboolem seexi Serigne Touba yëpp, waaye mboolem seexi Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Mbokk yi, émission Zikrullah nag tey dafa ñëw ci beneen xar kanam bu yees. Comme niñ leen ko waxee woon, émission Zikrullah bàyyiwul dara sikaru démb ak sikaru tey. Tey nag ñu dugg ci sikaru démb, dugg ci sikaru Sam Fall. Lan mooy Sam Fall ak ñan ñoo doon Sam Fall ak jamono fi mu toll nii ñiy roy Sam Fall ak fan lañ ko déggee ak lan moo tax ñu bëgg ko. Fa seen waxtaanee ki nga xam ne moom ci moom la Sam Fall tàmbalee, ñu koy wax Sidi Karim Diop. Sidi Karim Diop ci jamonoy Cheikh Moussa Fall la woon, daana yëkkati turu Yàlla wi. Sama maam bi jur sama waajur wu jigéen, Baye Serigne Ndaw si ñab borom dër bi, moo ko yar. Nee na fekk na fu Sidi Karim bi sikare, nee na keroog bant ba mu yor daf ko dóor ci ginnaawam ba mu dam. Mbokk yi nag, Sidi Karim moomu ñuy tudd, doomi Mor Ami Diop la. Mor Ami Diop ñëpp xam nañ ko, ci magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi la bokkoon. Wax nañ ne Sidi Karim moo fi indi Sam Fall, waaye wax ne noonu Baye Fall yi nga xam ne noonu lañ def di wër, Sidi Karim moo ko fi njëkk a indi, ndax dafa amoon tànk buy metti. Wax na ne ñu digal ko pour mu jug di wër. Wax na ne noonu Baye Fall di def bu ñuy sikkar di soox mel luy soox noonu, loolu moo ko indi. Waaye nag buñ tuddee Sidi Karim, xel yépp dem ci Baye Jibi, ndax nag fi Sam Fall àgg tey ak fi ko nit ñi tollale tey, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax Baye Jibi Diouf ak mboolem sikkarkat yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaaw Baye Jibi Diouf. Duñ mën a lim ñëpp, ndax kenn ku ci nekk danañ fas yéene waxtaan ci yow. Waaye Baye Jibi, buñ nee Sam Fall nag, xel yépp dem ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ndax tey fi sikkar tollu tey moom moo ko fa yóbbu, ndax sikkarkat yu ci bëri tey ci keppaaram lañ nekkoon. Kon kan mooy Baye Jibi Diouf ak ban sikkar la masa sikkar ak yan daaj la amoon? Kon dañuy ànd ak mbokk yi ñu dem xooli ko te ñëwaat ci jotaay bi.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu dellu siwaatee, dégg ngeen air boobu. Air boobu nag, Baye Jibi Diouf mi ngi ko sikkare woon bi Serigne Cheikh Fall Baye góor wasilaam di léppam làqoo. Baye Jibi Diouf sikar boobu la sikar ca bis booba, waaye fa la tàggatoo mbooloo ma dem wuy yi sangam bu tedd boobu. Mbokk yi nag, tey ñu xool sikar fi mu toll ak ni ko nit ñi bëggee ak yu sew sewaan yi nga xam ne moo am ci Sam Fall. Xëy na mënuñoo wax lépp, waaye dinañ ci jéem ngir fas yéenee am yuñ ci jukki lu mu ndaw ndaw. Bëri na ay air yoo xamante ni Baye Jibi Diouf moo ko sikar, lu mel ne airu dangi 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 dangi. Mbokk yëpp xam nañ ko bu baax. Xam naa dinañ ci ànd ak yéen, incha allahu rabbi, ñu dem resi xool ko te ñëw.
Waaw, njool.
Buñ jógee ci air boobu, lépp lu ñuy wax nag dañuy résumé rek, waaye bëgg nañ bu ci nekk ñu toj ko, waaye ànd koog tuddikati Yàlla yi nga xamante ni tey ñoo xam sikar lool. Ñun dañuy résumé rek, su ko defee kenn ku ci nekk rek mën a am loo ci jàpp. Waaye buñ jógee ci daangi daangi boobu, dañuy àndaat ak yéen dem ci air bu ñuy wax set setal. Ñu ànd ak mbooloo mi, ñu ànd ak mbokk yi dem seetaani loolu te ñëwaat dellusiwaat fii.
Mbokk yi nag, sikar xam ngeen ne am na cosaan, ndax wax nañ ne yëkkati turu Yàlla, maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko njëkk a déggee ci ku tedd ki di Serigne Touba. Am na sax way wu ci wolofal buñ ci def maam Cheikh Fall bi ñu wax naan: bëccëg liggéey, guddi sikar, Buuba koroot bay jot fajar, foofu semmiñam wa dëkke gor ba romb mbër yay sàkku raw. Kon wax nañ ne maam Cheikh Fall moo njëkk a yëkkati turu Yàlla. Waaye maam Cheikh Fall jëkkoon turu Yàlla lool, ndax wax nañ ne maam Cheikh Fall mës na yëkkati àddiya ju bari jox ko ndaw ngir mu yóbbu ko ci Cheikh Moustapha ngir yëngu gi ñu doon bañ. Waaye keroog maam Cheikh Fall dafa tudd Yàlla, daal di jox loolu ndaw li ne ko boo demee nga ne Cheikh Moustapha tudduma Yàlla ngir loolu, waaye dama ko doon nooyee. Kon maam Cheikh Fall bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a yëkkati turu Yàlla. Waaye bis tamit mag ñi mas nañ di sikar ba ci yàgg asamaan si taw. Wax nañ ne bi asamaan si di taw dee taw, ñoom ñëpp fattu ci biir. Maam Cheikh Fall ne: ah doom, turu Yàlla woowu mooy dégg, moo doon dégg, li tax déggatuma ko? Ñu ne ko Fall de dañ doon seetlu taw ba. Maam Cheikh Fall wax ne nañ ko indil sees. Bi ñu indee sees bi, mu toog ci digg taw bi, taw bi di wàcc ci kawam. Wax nañ ne bi taw bi wàccee ci kawam, mag ñëpp gis ne maam Cheikh Fall ngi ci digg taw bi, mag ñëpp commencé génn fekk si maam Cheikh Fall. Wax nañ ne bi maam Cheikh Fall kii daf ne leen: ah doom, turu Yàlla woo ma doon dégg, li tax guddi li tax déggatuma ko? Ñu ne ko Fall dañ doon seetlu. Mu ne ah, bañ a xam bañ a tooy.
Bañ a xam bañ a tooy ab doom, bu leen bañ a tooy doom. Kon loolu lu am solo la. Kon turu Yàlla, ki koy yëkkati ak ki koy def, am na foo xamante ni fa nga war a nekk. Bi ci njëkk mooy set, setug biir ak setug biti. Ndax dañuy wax naan Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalik, nee na képp koo xamante ni yaa ngi wax leneen te tuddoo Yàlla, nee na kooku ab dof la buy fo rek. Waaye nee na turu Yàlla moo gën lépp lu nit di wax ci làmmiñ. Kon foofu la mag ñi nekkoon ci anam bi ñu ko daan yëkkatee. Buñ tuddee Baye Jibi nag, xel yëpp dañuy dem ci mag ñi nga xamante ni tamit ñoom daanañ ko yëngu, daanañ ci yëngu bu baax a baax, ku ci mel ne Baye Serigne Fall, Baye Badara Combaan, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal mboolem tuddikati Yàlla yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaye tamit bu ñu waxee tamit sikaru tey tamit, ñu xam ne tamit ñi ko yóbbu fii tey jii jar nañoo sant bu baax a baax a baax, ku ci mel ne Serigne Cheikh Ndoye, ku ci mel ne Baye Dame Ndiaye ak yeneen mbokki taalibe yoo xamante ni ci turu Yàlla la ñuy dox, ci sikaru Sam Fall la ñuy dox. Mbokk yi, suñu mag yooyu nga xam ne ñoo taawu liggéey bi ba mu agsi fii ba tey ndaw ñi mën cee jotee, loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a fonkaat, li nga xam moom la ñu war a jàppaat, li nga xam ne moom la ñu war a gën a jox gëdd, muy turu Yàlla wi. Ndax ni ma ko waxee woon, turu Yàlla dafa am ñu ko war a yëkkati. Ndax nit bala ngaa yëkkati dara, bala ngaa wone dara, nañ la xool ba xam yow miy wone dara, mi wone loola, ndax mel nga noonu ba pare. Kon nit ki ci moom la ñuy njëkk a jàngee li mu bëgg a wax, ndax nit boo jàkkaarloog moom rek di nga xam ban façon nit la. Kon ñi ngi santaat bu baax tey gërëm mbokk yi nga xam ne ñooñ doon topp ci réew mi ak ci bitim réew, di santaat bu baax a baax daayira bi nga xam ne tey moo lëkkale sikarkat yi, tuddkat yi Yàlla yépp, muy daayira Zikrullah bu Serigne Maam Cheikh Fall. Waaye di siyaar bu baax daayira yi nga xam ne ñoo ne fii ci Ndakaaru, waaye buñ ci jiitalee daayira Gébbu Fall rek day doy sëkk ñu lim yeneen daayira ci des yépp. Mbokk yi, seen émission Zikrullah lii la leen indiloon tey ci sikaru démb. Incha Allahu rabbi dinañ gën a yaatal, ndax mu ne su ko waxtaanee ci benn jotaay. Ñi ngi santaat bu baax tey gërëm mbokk yi nga xam ne ñooñ doon teewlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah.